Ci ñi nga xam ni jàng nañ te ñu yar leen ci diine, wala ñooñu dañ leen di boddi rek, ñoom it ñu nangu ko. Dama ni jeunesse bi nañu taxaw te xam ni lii ñoom ñu defoon loolu mënatul a jàll. Ñoo ngi sàkku nag solennellement, ñoo ngi wax waa Assemblée nationale, ñun ñooy askan wi, ñun ñooy askanu Sénégal. Ñun li ñu laaj mooy li ñu yoon may rek la ñu laaj. Dañoo laaj ni nañu arrêté agenda bi, ndax assemblée ñoom la ñu sant ñuy contrôler l'action du gouvernement. Waaye dañ leen di ñaan, di ko ñaan solennellement le président de la République, ci réew mi réewum yoon la, bu mu jàpp ni kàddoom dafa tënk réew mi. Kon loi la ñu bëgg bu doxal mbir mii. Leneen li ci des mooy ñoo ngi sàkku itam askan wi nañ leen di déglu. Képp ku ñu dénk waroo di xeeb sa askan ak nga koy cof, rawatina nga toog ñëpp di la xool, nga mel ni da nga leen di tëkku ak di leen wax man xuux. Ñun xuux dàquñu, ñun xuux dàquñu, lu dul xuux sax dàquñu. Ñun kenn duñu xupp, ñun kenn duñu xoqatal, ñun kenn duñu xëpp, ñun kenn duñu xupp, kenn duñu xëpp. Ñun rekk nañu démb tey soog a ñëw. Suñu kàddu gi yegg ak mu bañ a yegg la ñu yemale. Kon nañ xam ne Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw, Sénégal nañu taxaw. La woon woon ni na. Kon ñu wax ni 9 députés yi nga xam ne ñoom ñoo arrêté agenda bi,